Yàlla, ay xaaju guddi, dëkk bi na selaw, kenn waxul, picc doxul, ñépp tëj seen buntu kër yi. Gaynde gi nekk ci dëkk bi di wëreelu, di wër xale bu góor boobu di Tumaane, di wëy aw turam, waaye nag gisul dara ci dëkk bi luy niroog nit, picc sax romb ko. Gaynde ga amuk jaaxle lool lool sax. Koñ bu mu dem xool, gis buntu kër yépp tëj, ruq bu mu dugg du gis dara luy niroog nit. Noonu nag mu gëm ne nag kon Fëri daf ko wor. Gaynde ga daldi mer lool, daldi wéyal aw yoonam, delluwaat ca àll ba. Jamono yoo xamee ne nag Tumaane moom ma nga tëdd ca lal ba, néeg bi nga xam ne moom la ko xaritu yaayam boobu di Maymuna jox ngir mu fanaan fa, mu làq ko këram ngir kenn bañ a xam fan la Tumaane nekk, ngir mu mën a mucc ci pexem gaynde googu. Noonu nag bi asamaan setee, Fëri daldi woo magi dëkk bi, yëggal leen ne leen sama borom kër bi dafa faatu ci guddi gi. Noonu nag la ko kilifa ya waajalee comme nañu koy defee seen aada, yëbbu ko daldi koy denc ca armeel ya, walbati ko ñëw ñaanal ko, ku nekk delluwaat ci yitteem. Fëri nag daldi dugg àll bi ngir taxan matt. Noona muy dox ba mu yàgg, dégg riiru gaynde gi. Noonu nag mu daldi kontaan, ndax jàpp na ne gaynde gi fay na ko borom, jox na ko Tumaane ba mu lekk ko. Waaye nes tuut, gaynde ga daldi xiiru taxaw ci kanamam ak mer, daldi koy wax ne ko:
Yow, xamoon nga ne dinaa la jàpp, xamoon nga ne dooma rëcc, workat bu mag bi nga doon. Nga wax ma li may wax, ma yann la paan bu diis bi, nga yoole ma Tumaane. Ma ñëw ci dëkk bi wër ba sonn, ndekete yoo danga may wor. Tumaane gi ci biir kër gi nga làq ko. Ba nga xamee loolu, loo may fen? Kilifa gu toll ni man dinga ma fen? Waaye balaa ngay jóge fii, dinaa la lekk ni nga ma yoole woon Tumaane.
Déedéet nijaay gaynde, déedéet, yaa ngi juum de. Man damaa yaakaaroon sax lekk nga Tumaane, kon lekkoo Tumaane.
Fan lay lekkee Tumaane? Tumaane ma wër ko ci dëkk bi yépp, gisuma ko, xaw ma fan la nekk. Kon yow yaa ko làq sa kër?
Déedéet nijaay gaynde, waatal naa la ko ci sama geñog baay, Tumaane génne naa ko kër gi. Wax naa ko ne ko na dem jëndi xorom. Bi ngay woy maa ngi lay dégg, waaye sama buntu kër dama koo tëj. D'ailleurs sax baayam da doon xeex ak man bi Tumaane ñëwee ngir bëgg a dugg, ba baayam ci la faatoo. Tey ci yor yor lañ ko jébal boroomam. Maa ngi lay waatal ne la Tumaane génne naa ko kër gi, tey tamit fàttuma ko benn yoon. Kon fan la Tumaane war a dugg?
Ma ne bàyyil sa caaxaan yii. Tumaane fu mu dugg xam nga ko, ndax sa doomu jëkkër la, sa kër la dëkk. Tumaane fu mu dugg xam nga ko, te nag wër naa ba sonn, gisuma dara. Kon nag duma la bàyyi ngay demee noonu.
Ay nijaay gaynde, boo ma lekkee de yàq nga ko, soo ma lekkee yàq nga ko, ndax man màgget laa, sama yaram safut dara, sama ndawal safut dara. Tumaane mi nga xam ne xale bu ndaw la, yor ndawal gu saf sap, boo ko doon lekk doo ci sonn. Xam nga ne moo ëpp njëriñ nga may lekk man. Te nag man sa xarit laa, ndax man ci dëkk bi man maa la fi nekkal. Boo lekkee Tumaane, bu ëllëgee mën naa laa yoole keneen, te man dëkk bi lu ma wax dañ ciy ànd. Ma ne nga lekk ma daal du sa njariñ, sa njariñ mooy nga lekk Tumaane te nga bàyyi ma fi ma nekkal la fi.
Waaye léegi nan lay lekkee Tumaane te gisuma ko? Nan lay lekkee Tumaane te gisuma ko?
Waaw kay nag nijaay gaynde, loolu may wax ji. Fi mu toll nii xam naa ne boo demee dañ koo làq ci benn kër. Dëkk bi dañoo saytaane, waaye man xam nañ ma. Su ma ñibbee dinaa def enquête ba xam ban kër lañ ko làq. Kum mën a doon ci dëkk bi dinaa ko gis, wax ak moom, dinaa ko menacer, xamal ko ne ko nag boo làqee Tumaane, bu guddee man ak gaynde ñooy ànd daj sa buntu kër, fekk la fi, lekk la yow ak sa njaboot. Ku ma ko wax ci dëkk bi Du jël engagement wu tey Tumaane biir këram. Yow daal gaynde, dalal sa xel. Maa ngi nii, mat laa doon wut, waaye damay daal di wàññeeku léegi dellu ci kër ga, ndax foogoon naa ne Tumaane dee na, ndekete moo ngi fi. Dinaa ko wër ba xam fan la nekk. Su ma ko xamee nag, bul wax dara, bul jaaxle. Dinaa ko yoole mu génn dugg àll bi. Bu guddi jotee, wër ko ci àll bi, dinga ko gis. Te nag boo ko gisee, bul xaal dara ci lekk.
Ah, wax jooju dey biti la fanaan. Xam nga ne man gaynde ak sama kàttan ci àll bi, rab yépp di muslu ci man. Duñu ma jox ndawal goo xam ne lew na ma domm, ma liggéey ko ñu fay ma ko, ma di ko sàgganee, ndax sama njaboot dañoo xiif waxtu wii may wax ak yow. Danaa la bàyyi nag nga dem, ma may la sens, waaye bis boo xamee ne guddi jot na te jotuma ci Tumaane, bu ma dajawaat ak yow duma la may sax ngay wax, dama lay lekk ba seeñu la.
Nijaay gaynde, dalal sa xel. Li ma la wax de, loolu mooy am. Maa ngi nii di dellu ci dëkk ba. Balaa may toog dinaa fexe ba xam ban kër la Tumaane nekk. Loolu moom bu ci sax jaaxle.
Noonu nag la Fëri daldi dellusi ci dëkk bi. Ba mu ñëwee jubali këram, daldi sangu ba set, waaj ba jekk, tàmbali nag kër gu nekk mu dugg fa, taxaw ca bunt ba, waxtaan ak ka nga xam ne moom mooy wëllëreem ca kër ga, xamal ko ne ko na nga ma gëstul ci dëkk bi fan la Tumaane nekk. Fu Tumaane nekk na nga ma ko wax. Képp koo xam ne gisal na ma Tumaane, dinaa ko neexal ñaari saako dugub ak ñaari saako gerte ak ñaari saako mboq. Te itam képp koo xam ne gis nga Tumaane ba noppi dal di koy noppi, xamal ne yow complice nga. Te bis bu guddi jotee dinaa ànd ak gaynde ba sa buntu kër dajji ko, gaynde dina dugg sa kër lekk la, lekkaale sax njaboot. Noonu nag la toppee kër gu nekk buntu par buntu, mu napp leen ñoom ñépp, menacé leen ba ñépp daldi tiit. Sëriñ Mohamed borom tawféex, ñépp ràññee nañu jaaro yu am solo yi muy liggéey. Am na jaaru rawxaan ak jaaro bu ànd ak xaatimu Suleymaan, maanaam jaaro bu lay jubaleeg sa rawaan ak jaaro buy ubbi sa buntu wërsëg. Moo xam da nga bëgg a tukki, moo xam da nga tukki bëgg ay kayit ngir ñibbisi ci réew mi, wala sax liggéey, ba ci ñiy jaay te bëgg bayra ak ubbeeku ngir seen jaay gaaw a jar lool. Dalay defal li saxaar, seetal la, xam sa bidiw ak sa tabian, door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Teg ci nag mboolem ñiy jëfandikoo ay jaaroom ñoo ngi ci gis résultat bu baax a baax. Yow mi bëgg a jëflante ak moom, moo xam da nga nekk ci réew mi wala bitim réew, gaawal jokkoo ak moom ci numéro téléphone bii: 77 457 23 83, 77 457 23 83. Ak Serigne Mohamed borom tawféex, jaaro yi bari nañ lool ci dëkk bi waaye bokkuñu. Noonu nag la xabaar ba daldi àggee ca kër ga nga xam ne mooy kër Maymuna. Maymuna ak doomam daldi dégg xabaar ba. Maymuna tiit na lool, jaaxle. Doom ja ne ko: "Yaay, yaay, yaay, génnal ci li nga nekk. Diw mi nga xam ne moo nekkoon yaayu Tumaane génn àdduna bu yàgg, te ba muy génn àdduna waxu la ne la nga teel ko ay doomam wala nga dencal ko ay doomam. Bàyyi na fi wujju. Wujj ba mu fi bàyyi, ñoom ñaar ñoo bokkoon jëkkër. Wujj ba daldi jël doomam sacrifice ko, doomu wujjam sacrifice ko. Diggante ay mbokk la, yow sa yoon nekku ci. Yaay, man rek nga am te duma seetaan ngay loru." Te nag Fëri xamagul ne Tumaane moo ngi fi de, waaye bis bu ko xamee, bu guddi jotee, gaynde dina fi ñëw lekk la, lekk ma, lekkaale Tumaane. Te Fëri xam nga ne dara saf ko. Maymuna ne ko: "Ay sama doom, yow sa xol may na la doomu diw ji nga xam ne yaayam sama xarit la woon, ma di ko bàyyi muy génn di dox ak di dugg ci àll bi. Loolu dey sama fukki xel xalaatu ko, loolu dey sama fukki xel xalaatu ko. Ma ne nañ ko làq fii, Yàlla bari na sutura. Bul ragal dara, man maay sa yaay. Yow dangaa ragal, waaye bul ragal dara, man maay sa yaay." Noonu doom ji ne ko: "Waa, baax na." Noonu nag xale bu jigéen bi daal di rocceeku nank dem kër Fëri, daal di koy gis, waxtaan ak moom, ne ko: "Yaa Fëri, man dey sama yaay dafa làq Tumaane démb. Wax naa ba sonn mu lànk ne du ko bàyyi, ndax nee na yaay Tumaane xaritam la woon.
Léegi nag damaa bëgg nga ñëw sunu kër wax ak sama yaay mu bàyyi Tumaane mu génn kër gi, ndax man bëgguma gaynde di fi ñëw guddi di lekk Tumaane di ñu lekkaale. Fëri ne ko jërëjëf xale bu baax bi, yow de xale bu baax nga. Sa yaay moom ab dof la, affaire farfar loolu da ko yàgg a neex, daf ma yàgg bañ. Diw mi nga xam ne moo nekkoon sama wujju di yaayu Tumaane moom rek la bëgg, moo tax du wax ci man lu baax du ko def. Yow rek laa ci ruus nag, waaye konoon guddik tey gii gaynde gi dina lekk sa yaay lekkaale Tumaane. Waaye nag bul wax dara, maa ngi ñëw seen kër léegi wax ak sa yaay mu bàyyi Tumaane mu génn kër gi. Noonu nag la Fëri ak pànkam gi daal di lëfër lëfër yi ba ci kër ndaw si, fëgg ndaw si daal di koy ubbil mu dugg. Ndaw sa ba mu gisee Fëri dafa tiit, moom Maymuna daal ne ko waaw Fëri ci sama biir kër? Mu ne ko waaw dinaa ñëw sa kër, ndax nag dofoo jina jàpp la, xam nga li xew. Tumaane mi nga fat sa kër na nga ko bàyyi mu génn. Man nag duma ko génne, waaye xamal ne bu Tumaane génnul fii ak jant bi di so ma yëglu ba xam ne Tumaane gi sa kër, xamal ne bu guddi jotee gaynde dina ñëw sa kër, dina dajj bunt bi, dana la lekk, lekk Tumaane lekkaale sa doom. Maa ngi lay moytuloo nag. Daal di génn woon ko ginnaaw. Maymuna nag jaaxle lool, tiit lool. Noonu daal mu daal di fas ci xolam ne gaynde gi daal bu ñuy lekk nañu lekk, waaye doomu diw mi daal sama ngor mayu ma ma koy bàyyi muy génn kër gi. Waaye ndekete loolu ñu doon wax yépp Tumaane ngi ci néeg bi di ko dégg. Yëf ya nag métti ko lool. Bi jant bi soowee, Tumaane bàyyi ñoom bañ dugg ci biir, mu dal di yolleeku nànk, daal di génn dugg dëkk bi, daal di dem dugg ci àll bi. Noonu nag ndaw si moom bi mu ñëwee daal di ne waa ana Tumaane, ana Tumaane? Daal di wër wër gis ne Tumaane dem na. Mu daal di ñëw ne ko doom ji, sama doom Tumaane dem na, ay waaye nañ ko wër balaa muy sànku, gaynde gi daje moom di ko rey. Doom ji ne ko yaay, Tumaane suñu wax ji la dégg, te ngoram may ko mu fiy toog jëla sacrifier ndax xaritu yaayam nga. Li mu def nii loolu la as gor war a def. Ma ne dama bëgg nga tëj buntu kër gi, jant bi soo na te ñu dugg ci biir, ndax nag gaynde buy ker di sedd, bu suuf di sedd muy ñëw. Noonu nag mère Maymuna ndeysaan di jooy, tëju ca néeg ba di jooy di jooy di jooy ba ay bëtam néewi, ndax yërëm gi mu yërëm Tumaane. Ndeysaan cëy Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la yemale épisode 3 bi, ñu jox leen dig daje épisode 4 bi te muy fin bi incha allah. Tumaane ak gaynde gi fan la ñuy mujjee? Xaar leen épisode 4 bi lu yàggatul incha allah. Jërë ngeen jëf.